Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñi amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Ñu leen koy defal mbokk yi saa su ne ni leen ko daan defalee. Nee na leen fi actualité lamb nekk, dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye ku ne xam ne suba la 5 incha Allah, tombeek dimanche le 5 mai, Albourakh Events woote fële ci arène nationale diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès. Waaye Liss Ndiago war na fa jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Pokola Baldé ak yeneen combat yoo xamante ni bu ci nekk rek doyoon na grand combat. Ma waral ñu ñëw fii ci jàmm gën fas yéene waxtaan ak ñoom. Waaye kii ñu toogal, Aliou, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté. Mooy kan? Déranger, ah, borom jàmm gën, borom Mbàkke, double nationalité, borom double nationalité yi laay wax. Mu jóge woon nag ci combat boo xamante ni waajaloon na ko moom ak ay mbokkam, waaye ku ne xam na ni jàmm ak pexem Yàlla ak dogalam, mu jóge ci jële ci defet. Ñu koy encouragé bu baax a baax, di ko wax ne xale nga, làmba ngi sa kanam, tollagoo fooy amee bay ñàkk. Di ko ñaanal rek li nga xamante ni moo nekk ci kanamam, Yàlla na ko suñu borom defal sutura ak teranga. Duñ def lu bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Déranger, nuyu naa la, ziar.
Ay naar, maa lay bégee. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di la sant bu baax, di sant waa Mbacke bu baax a baax a baax, di sant waa Mbacke, di sant waa jàmm, di sant sama yaay bu baax, di sant sama papa. Waaw, di nuyu àdduna bi yëpp nag, di nuyu kilifa yëpp. Waaw, di ñaan réew mi Yàlla na fi jàmm yàgg, waaw.
Nga jóge ci combat doon ko bëre foofu nga xamante ni mooy Diourbel. Wàccaayu combat bi, Déranger, nan la waajee woon combat bi?
Waaw, combat bi waajoon nañ ko bu baax, dem nañ ci ay voyage yu bëri, yemuñ si woon Gambie kese, dem nañ ci ay voyage nag. Combat bi jaraloon nañu trop, am na fu mu ñu tolloon, mais jaama pexem Yàlla ak dogalam. Dama fa doon bëre toog ba ma juddoo ba tey foofu maa sama ngem mi ngi fay doog a laal suuf. Voilà, kon loolu sant Yàlla, te ba ma fa dëree bëre yàgg na, loolu sant Yàlla la. Kon dañuy pare rek waajaat, demaat xoolaat leneen.
Mais adversaire bi nga xamante moom nga fa doon bëree, laataa nga koy jël, xamoon nga ko, Fils de Ñoxor?
Non, xaw ma ko, benn yoon laa ko mos a gis. Man bi may gën a doon booy giri bu Mbacke, ma koy profité di ko nuyu, dafa am combat, grand combat Mbacke, may woo waa Mbacke gépp nañ dem gunge ko, ñu ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mais gën a doon booy, dama doon sàcc sama moto mag di dem ay mbapat géejaali noonu si ginnaaw. Man booy bi, Yàlla xam ne ne billaahi, promoteur bi bu ngeen déggantee nga laaj ko, dafa wax rek ma ne Laurent, ma ne ko nice. Benn yoon laa ko mos a gis.
Mais loolu lan la? Sag fit wala sag entraînement nga wóolu ba tax nga jël koo xamul?
Non, du dara. Si la soldat bi ma doon bëreel fii nii arène nationale fii, billaahi, jour combat bi laa koy doog gis. Te ki nga ngemb indi ñoo bokk écurie fële.
Kon du gulet nga bëreeg adversaire te mosoo leen gisal.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla sama kii la quoi, nekk na si man quoi. Fu ma mën a am làmb, des fois ma gis, des fois du ma gis. Loolu du dara, waaw.
Nga jël ko, xamoo ko, ngeen ñëw ci li nga xamante ne mooy jour combat bi keroog. Déranger, lan la yaakaar ni ban erreur la def ba tax ki nga xamante ne mooy adversaire am daal?
Waaw, damaa yaa xamte, damaa xiifoon ki ma doon bëreel quoi. Xam nga loolu day am.
Da nga ko xiifoon?
Waaw, dama ko xiifoon lool.
Lan la coow lee bëri woon seen diggante?
Non, cooli moom bu bëree man maa tax ñu naan cooli, ndax man fee ku ma fay bëreel ku nekk man maa lay fay coow. Waaw, dama kaa xiifoon moom, xiifoon naa ko trop.
Da nga ko mere woon?
Dama kaa mere woon moom. Ndax xam nga rek jël combat ñu naan kii daa mën bëre, dafa mën xeex, mbëru mbapat la. Da ngay xonet quoi. Ma ñëw juum def lu ma war a def, topp xeex bi, encaissé ko.
Billaay wallaay, mais beneen yoon dañ koy rectifier bu baax.
Ban jàngat nga ci jël ci sa combat bi?
Waaw, sama combat bi nag jël naa si jàngat yu bëri. Xamal na ma tamit ñu ma bëgg ak xamul ñu ma, xamal na ma ñu ma bañ tamit. Waaw, ndax defet dafa baax si mbër. Su ma amutoon defet bii nii, maanaam mënoon naa mën naa ñëwaat fii nii Dakar, maam di dawaat beneen allure. Defet bi baax na, sant naa si Yàlla bu baax, barki Alxuraan. Samay supporter amel naa leen bor. Waa Mbacke amel naa leen bor bu baax te naa leen ko fay.
Fi nga leen koy fayee Ndakaaru wala da ngay dellu Diourbel?
Non, Diourbel moom pour l'instant moom pareeguma pour bëre, mais suñ esaat pare na Mbacke. Ñu ngi may woo grand combat, mais man moom wax dëgg Yàlla bëre bëre bëgg naa bëre fii daal. Bëgg naa bëre fee, xam nga fee moom.
National de moom namm na la.
Waaw, bëgg naa bëre fee, mbëri fii ñoo ma nangul jël.
Waaw, luy problème bi ba mbër yi nekk Ndakaar?
Man benn combat rek laa fi def, du ngeen ma jël, lan lañ may dawee?
Te da ngay maye
may daw de, barki Serigne Fall, ku ma si jël am coow.
Macha Allah, mais fii mbëru Ndakaar yi fii ñeneen ci ay potentiel adversaire u déranger.
Man ku ñëw, man fii ku ñëw baax na. Benn combat kese laa fi def, taamuwuma, yëgu may succès, defuma nangam. Ku fi ñëw yéen jàmbaar yi ñu bëree.
Ku bëgg coow rek na la.
Mais Cikili bëgg naa ñu bëre man ak.
Cikili Caaco.
Billaay wallaay taala.
Gisoo ni mu def Alliance Balde barki démb.
Alliance Balde daa fekk dara desu fa. Alliance Balde dalaa mën a daan.
Alliance nag moo mën.
Barke Alliance Balde yàlla wax demal nga entraîné ji lamb ji, boo si bëggee dara ngay dem nga liggéey. Ngay topp sa moroomu góor Yàlla yi ñu lay humilier si yu kenn xamul ni ñàkk fay.
Looy humilier?
Mook Cikili ñoom ñaar ñëpp laa leen di waxal. Cikili yow daw laaxu nga, da ngay daw di laaxu, Modou Mbaye di la taal.
Am na solo. Cikiri Caaco, dégg nga li nga xamante ne moom la déranger wax, nee na nga ñëw jël avance am mu def ak yow affaire. La moo tax nga taamu ci Cikiri?
Dafa war a ñëw parce que ñi ngi koy jox ñëpp du ñuy moroomam, ay pa ay Alliance Balde. Alliance Balde ba muy baax dëgg la ko Laurent daan, ba muy baax yor formam bu baax la ko Laurent daan. Instant yi ni xottu desul si moom.
Cikiri da nga bëgg a wax alliance bu yàqu la.
Ci waa Cikili lan la man yow? Alliance Balde di nga taxaw ak moom di xaar sax ay léew toog yi.
Victoire rek booy notaire la jóge teg ci Alliance Balde.
Bàyyi ma waay, ay paa nga may wax yow naar, ay paa. Cikili su ma ko jàppoon nga ne kii musul bëre. Barke alxuraan maa ko man, maa xëpp doole.
Yaa ko dàq bëre.
Billaahi maa ko man, maa xëpp doole, dama koy daan ba daanaale Modou Mbaye. Booy bi damaa bëgg mu jël ma.
Macha Allah, am na solo. Modou Mbaye sa waay la, bu ko ci boole.
Non, sama grand la. Su ma amoon ak combat kii jëli Modou Mbaye, man dama kaa dénk sama bopp nag, man moom dañoo nuroo. Su ma amoon combat Ay, su ma amoon combat, doomu géwél la, man doomu géwél laa.
Gis nga loolu.
Am na loo xam kenn du ko wax seere, bu ñu jàkkaarloo dina xam ne man ak moom ñoo bokk maam. Man la gën a faral ci Cikili fuuf fuuf waaw.
Am na solo. Loolu mënu doon ñàkk ñu waxtaan ceeg moom li nga xamante ni ci la jóge ak potentiel adversaire yi. Waaye ñu ngi jëm suba, Liss Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Pokola Balde. Fu ngeen ci toll?
Ah, suba sama seexay bëre.
Lo
xoolee kanam bi, xool kanam bee, di nga xam ne Liss ak déranger benn lañ. Suba sama dereetay bëre, sama deret. Te képp ku may ñaanal wala képp ku may jàppale, jàppaleel ma Liss. Li sonn na si làmb ji torop, barke alxuraan, te bëgg na ko. Damaa gis beneen Liss si làmb ji nii. Man ak moom ñoo neex na woon Gàmbi ba koor gi nit ñibbisee fii, may pare sama combat ba sama combat des ay 5 jours ma dem. Ba ni may jógee fii ñoo ànd entraînement. Li sonn na si làmb ji torop te bëgg na ko.
Da nga gis beneen Liss comme nan, ci nan, ci comportement, ci forme wala?
Ci comportement, ci forme, ci liggéey, ci màgg, ci xel, ci lépp, barke alxuraani karim.
Mais loolu est-ce que nekkul adversaire bi ngeen am moo waral loolu?
Non, parce que xam la moo tax bi depuis ba mu bëreeg Tapha Mbeur ba tey damaa gis beneen Liss buy doxee neneen. Loolu laay wax quoi.
Màgg ci xel.
Beneen bu màgg ci xel. Yow combat mook Tapha Mbeur gis seeraan nga, seeraan nga mook Ardo, seeraan nga mook Naaru, kon xam nga ne kii nii changé na. Yàlla na ko Yàlla defal ndam ci bàkk Sëñ Fàllu Mbàkke. Billaay wallaay, borom baax la, jàmbaar la.
Mais tey boo ma doon wax tuuti ci adversaire bi nga xamante ne am ngeen ko muy Pokola Balde, coow li ne ci moom, bëre bi, xeex bi, tey yéen a ngi bàyyi xel ci loolu.
Pikine boo fa génnee Eumeu Sène, Jacob moo fay mbër.
Ah.
Moo fa daax a bëre.
Boo fa génnee Eumeu Sène.
Jacob moo fa daax a bëre.
Da nga ko wax pour neexal Jacob wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, du question de neexal de, maanaam dañuy jaawale mën a bëre ak ku ñëw teg der. Pokola daa ñëw teg der, mais boo yeeka daax a bëre foofu. Yow boo ñaa am nga loola doy, demal nga régler ko, moo gën si yow. So am nga combat.
Pikine na xewle, Pikine moom bu xewlee ñëppay génn.
Ñuy nobante fu nekk ñu dugg fi. Mu caam mi ngi doog a ñëw, waa Mbacke, waa Touba ñi ngi nii doog a ñëw. Lamb ji day neex de.
Ah, lamb jee ko indi.
Barki siñ boobee sama booy la, dama ko woo bu yàgg ne ko boo ñëwul fii man bàyyi naa la.
Macha Allah, moo tax.
Képp ku may nekkal Mbacke da ngay ñëw fii. Gars yi ñun caaxaanuñ de, dimanche dañuy xeex laa la wax.
Mais da nga ne teg der, am na ñoo xam teg der la ñuy indi. Da nga ci Pokola ci ñuy indi bëre la bokk wala ci ñuy teg der?
Pokola daa ñëw pour maanaam dama ne la maanaam dañuy jaawale teg der jàmbaar ak ku mën a bëre. Jacob li nekk si moom xaaj ba xaajaat ba nekkul si Pokola. Bëgguma sax di si wax quoi, mais wax si li nekk sa waay loolu du dara. Yaa ngi dégg, man mosuñu gisante man ak moom. Yaa ngi dégg, mais Pokola di nga xeex di nga bëre, waa Pikine di ngeen xeex di ngeen bëre.
Mais Booy yi nii.
booy yi sax dañuy xeex. Ñëppay xeex.
Mais Pokola ni muy bëree ci lay daanee gars yi teg der bi ngay wax, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ci loolu tam?
Bor bi sifflé nee ko xeexal ak Liss.
Buñ xeexee luy xew?
Ñu dóor ko mu fori mu fori. Billaay wallaay taala buñ ko.
Dóor mu fori.
Billaahi bu ko Liss dóoree mu daan.
Liss Ndiago dóor Pokola Balde mu daan, loolu mën nañ ko xaar.
Ñun xam nañ liñ yor de. Pokola bu neexul woon Liss man du ma ko xam.
Xamoo ko woon avant?
Non, dama doon romb ay vidéo am nii rek.
Liss daan gàkku foo ne woon?
Non, yooyu yëpp ay ST laay seetaan nii rek.
Ba muy daan seen grand.
Jël avance am. Man ah kii ma Pokola xam dugg seetaan seetaan génnaat. Mais loolu ma si intéressé.
Attan ngeen coow riir Pokola.
Yow Pokola man rek maa ko ëpp coow. Te man maa mujjee ñëw. Dama ne la man maa mujjee ñëw. Te man maa ko ëpp.
Xale bi ay weñ la daan encaissé ak ay barre de fer ak yooyu yëpp te daaw ko lijjanti, kon loxo safu ko.
Ndeysaan yow naar xamoo Liss quoi, billaay. Bëgg naa nga ñëw fi benn jour boo def interview dara nga toog ak Liss fii nii nice. Xamoo Liss quoi, billaay.
Mais dama gis combat fu mu toll waa Pikine, rawatina waa Kër Fallaye. Dégg nañ Pathé Balde lim ci wax ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, ñun amuñ yaayu mbër, amuñ maamu mbër. Waaw, ñu ngi koy gérer de. Barke alxuraani karim ñu ngi koy gérer. Pape Fallaye, maam Fallaye boog yàlla na ko yàlla yërëm. Xaara ko si àjjana firdawsi. Suñu maam la quoi. Waaw, mais ñun ak Pokola la, ñoom Ama ak ñoom ñëpp si barrière bi la ñuy yem rek.
Bisi na de.
Waaw, loolu garaawul. Moom daa war a indaale sër sax.
Ama Baldé.
Waaw, bu Liss pare tourné si moom. Saa ñu nañuy làmb de, caaxaanuñ de.
Lan lañ mën a xaar suba ci Liss Ndiago?
Incha allah.
Bëre lay indi wala xeex?
Lu gën si ñun yàlla nañ ko yàlla defal. Mais ñun pare nañ lépp. Pare nañ lépp. Waaw, pare nañ lépp moom wax dëgg yàlla.
Mais su may dégg ñenn ci nit ñi naan ay lamb ji lambu milieu la, lambu mafia la. Est-ce que lamb ji àgg na?
Loolu du dara, lamb ji weesu na foofu. Dama ne la ñun dañuy reyante, maslaawuñ. Dañuy reyante.
Jar na ko.
Waaw, dañuy reyante. Yaa ngi nekk si open press di oqi oqi di siqat di dañuy reyante. Barki alxuraan dañuy reyante.
Mais dañu gis mu indi fas wu weex, ngeen indi fas wu weex.
Man maa ngi doog gis fas wi sànq laa yeewu gis ko.
Fas wi indi leen ko open press.
Maa ngi koy doog gis nii. Man dama doon
koo indi, moo daf koo indi open press am. Liss Ndiago moom it ñëw open
press. Njëkk open press.
Kii Pokola.
Ah, lu ma sa xam.
Pokola wu njëkk a open press indi fas weex. Fas yi lan la, tegtal la wala daa am fu ngeen bokk?
Booy gis naa booy yor fii sareet de, daa mel ne ñoo ko moom de.
Macha allah, am na solo. Mais suba lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy supporters yi war a gunge seen mbër Liss Ndiago ànd ak moom fi nga xamante ni mooy arène nationale biir
Lii supporter Liss si diggante waxuma la town gii de, maam xajul fii quoi, xajul fii nii. Ku ñëwoon fii nii sax doo àgg sax fii. Damay ñaan supporters yi 10 heures ngir jëmmi Serigne Fallou Mbacke nañ yóbbaale seeni mburu esat. Billaay wala Man ni nga may gisee nii làmb yi yëpp esat maa fay njëkk.
Ndekkee foofu.
Man topp ma ay mumbaay yii nii, non, man damay dem taxaw gérer.
Ñëw mii nekk yooyu.
Non, ay miine lan loolu maa am yooyu jot yooyu.
Ngay garder ñuy miine.
Dañuy làmb daal instant yi nii moom. Te pare nañ fépp di wax supporters yi non violence. Yëngal leen si kaw, ñu nag Pokola la ci suuf. Liss dina ko gérer te naaj da ngay jëli.
Pathé Baldé koy indi Pathé Baldé koy indi.
Ki dërëm ragalu ko si. Pathé Baldé mooy kan? Mooy kii.
Mooy papa yi kii, papa yi Liss.
Mooy moo doon
papa yi kii Pokola. Waaw, moo bëre woon ak Safi.
Ah, kooku mooy loolu. Kooku wàllam wéy na. Lim moom lañ koy jox noonu rek. Gars yi dañ koy jox lim moom, mais wàllam wéy na. Bokkatul si làmb.
Moom Pathé Baldé. Mais conseil am daf dara la de, ndaanaan la, def na dara ci làmb de. Mu taxaw rek conseil Pokola ne ko defal nii, defal nii. Loolu du leen tiital.
Booy càng baal suus. Booy bee day suus rek bàyyi, dimbale leen ma si ngir yàlla bàyyi.
Suturaal ko nag dérange.
Day suus daa déggoo li may wax.
Doog suturaal.
Déggoo li may wax xanaa. Yooyu wax daal, en tout cas ñi ngi woo ñëpp daal si làmb ji daal. Waaw, ñi ngi woo ñëpp te barke alxuraan danañ gis làmb ju neex.
Làmb ju neex.
Làmb ju garaaw laa la waatal.
Macha allah, kontaan nañ.
Waa jaajëf, di jaajëfal ñëpp, di nuyu waa Mbacke bu baax nag. Di wax nag ci kili suba boo ñëwee làmb ja ma noq la. Te loo def nag na nga seetaan interview bi tey. Wax naa lu mel ni midi. Booy mayu ma si nit. Instant damaa xonet de. Barke alxuraan damaa Xonet.
mer.
Damaa mer ba yàqu. Billaay wallaay, ñi nekk fii di peeroo, ñi nekk fii di am na ku ma fàtte booy Ada Fass. Dégg naa doon def ay vidéo ay di poxaleer. Yow Ada Fass, yow Ada Fass, yow xanaa yow loo nangu la yàlla di dogal. Wax nga fi Liss dan lay daan, dootoo daan. Liss a ngi daan moom Pokola, nga dem laaxatu si Pokola. Dox la boo may fit ñëwal. Man maa ko wax, man la déranger.
Boo ñëwee man noxu la, ñëwal suba dégg ngay mor buru Pokola.
Am na solo, mais dafa am sama benn jarbaat bu seetaan sa vidéo, mu ngi Espagne, mais dafa seetaan sa vidéo, envoyé ma vocal ne ma kii xam naa ko, ñoo dëkkoon Mbàkke, école bu jàkkaarloog sunu kër, fa la daan entraîné, jàmbaar la, ndaanaan la. Mu wax ko Papa Cheikh, Cheikh Samb.
Cheikh Samb, waaw, maa ngi koy bëgg bu baax. Waaw, bëri naa ñu ma doon nekkal foofu nag. Am na si ñoo xam ne sax maa ngi déggante ak ñoom. Waa Espagne maa ngi leen di siyaara bu baax nag, di leen sant bu baax, leen nuyu.
Nee na ma kii bëreegut. Dama ko daan seetaan.
École bi seen kër la ñoo jàpp.
Xale bu ndaw la.
Yow suñ Fallou rek dinaa fexe ba jot sa numéro ñuy déggante incha allah. Di nuyu sama ña fa nekk ñëpp. Amina borom Espagne, Amina sama xarit la, sama jigéen la, sama lépp la. Barke alxuraani karim daf may defal teraanga. Keroog ma ko feebar mu boole ma ak médecin te mi ngi Espagne. Boobu maa ngi Casamance, ñu ngi doon déggante, boole ma ak médecin mu fekk ma foofu. Maa ngi sant waa Espagne, di sant waa Amérique, Lin Badara Lamp, ñoom ñëpp, Fallou, ñëpp maa leen di sant bu baax. Di la sant yow tamit, nit ku baax nga ko waa.
Kenn gënu la.
Yow mooy loolu, yow moom dundal rek dina baax. Jaajëf, waaw.
Ayca, am na solo, ñu leen béggaat bu baax a baax, di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan.